Bi nga xam ne rek donc élaboré woon naa ko, mu nekk dossier de double meurtre diggante kii nga xam ne moo nekk Nabou Leye, Tarba Mbaye, Abdou Aziz Gano wala sax Wali Gano ak ki nga xam ne moo nekk Abdou Aziz Dabakh. Donc ci dossier bi ni mel bopp loo ni ki démb nag lañ wax xamle woon ni donc kii di Nabou Leye ak kii di Tarba Mbaye ni ki démb lañ leen waroon na rek déglu. Bu ko defee bopp loo ñu ngi xamal ne tamit kii di Nabou Leye ni ki ëllëg incha Allah la war a rek jàkkaarloo ak juge bi, waaye audition wu Tarba Mbaye bi dañ ko rek daal di repousser jusqu'à donc beneen bés.
Oui Oumou, c'est très important ni nga ko waxee noonu la amee. Donc dossier bu Aziz Dabala, Abdoul Aziz Ba ak ki nga xamante ni rek mooy Boubacar Gano, mu nekk double meurtre, maanaam ñaari nit yoo xam ne dañoo faat seen bakkan. Ña ko xamle rek nag di yoon bu Sénégal, ndax ñoom ñoo xamle rek ni Aziz Dabala ak kii di Wali dañoo rek daal di génn àdduna. Waaye nag démb dafa moon ci li ma la addu woon jëm, muy ki nga xamante ni rek mooy Mamadou Lamine Diaw, kaddu yi mu génne woon ne moom fas yéene woon na wax dëgg gi. Dëgg googee nag dinaa ci dëkk, waaye ci biir dëgg googee dafa am tur boo xamante ni daal dinañ ko ci cité, muy ki nga xamante ne mooy Mamadou Makiou Mbaye, ñu gën ko xam ci Tarba Mbaye. Tarba Mbaye moomu nekk waykat boo xamante ni fii ci biir Sénégal la nekk, ñëpp xam nañ ko daanaka, ñi ko xamul aussi dégg nañ ko. Moom moomee dañ ciy tudd turam ba nekkee démb dañ ko convoqué woon gannaaw ba mu ne day génn réew mi ngir ab tournée bu mu waroon a def ca biti réew. Ñu daal di ko xamal foofee ci AIBD ni ko dañ fi jot ak lettre boo xamante ni dañu ni yow mii mën a goo génn réew mi tant que yoon parewul ci yow. Ca lañ ko sax fanaanale foofee ci AIBD ba bu xëyee lañ ko bàyyi mu ñibbi, waaye daal di ko yët ak convocation boo xam ne dañ ni ko nekkee démb dafa waroon a dem wuy ji. Léegi nag umul ci jamono jooju nag problème yeeg wax yi bari woon na trop, ba avocat am sax daat ni kii di Tarba Mbaye setal nañ ko, ndax téléphone am boobee ñu jëloon ngir xool ndax am na relation ak ñi nga xamante ni tey ñoo faat bakkan yoon wala sax téléphone am boobu setal na ko. Léegi nag boo ñu xëyee nekk démb ñu daal di xam le ni Tarba Mbaye wuy ji na ca yoon, muy police bu Pikine Guédiawaye, Pikine Guédiawaye. Léegi nag ba mu demee Pikine Guédiawaye ngir mën a dem ci baat ak tontu boo xamante ne lañ xamle woon sax mooy moom Nabou Leye ak moom mi Tarba Mbaye ak kii di Modou Lo, di turam dëggantaan Mamadou Lamine Diaw. Ñoom ñoo waroon a def akum penco penco boo xam ne ñoom ñëpp dañuy toog, kenn ku ci nekk wax ñu dégg. Far yàlla yoo yàlla nag loolu amul, waaye Tarba Mbaye mi nga xamante ni téye nañ ko démb dañ ko bàyyiwaat. Maanaam ki ñu woowoon démb bàyyi nañ ko. Gis nañu nag nit ñi di crier victoire. Gis nañu ni ba mu demee këram accueillir nañ ko. Ñu gis ko moom ak yaayam, vraiment mu nekk image bu daw yaram. Waaye nag ñu ci bëri démb dañu ni Tarba li ngeen ko doon takkal amul, li ngeen ko jiiñ du moom. Tarba dafa set wicc. Léegi ñu fas yéene joxe la xew bokk ci. Tarba kenn jotu koo déglu. Baat amul, tontu amul. Kenn jotu koo laaj ci mbir mii lum ci takkee wala lum ci laalee. Jotut a jàkkaarloog enquêteur ya ba ñu dajale ko moom ak Mariam Lay, ñu gën ko xam ci Nabou Leye, ak Abdoul ak Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo. Ndaje ba amul. Maanaam la ñu xam la teg ci table bi mooy maanaam PV yi ñu waroon a indi ya nga xamante ni mooy xam nga bu fekkee dañ la entendre DIC wala ñu entendre la ci yeneen instance yi, moo xam sûreté urbaine wala feneen ak feneen ak feneen, dafa am këyit goo xamante ni moom lañ lay tàppeel booy wax. PV boobu la ñuy jël yóbbul ko procureur. Procureur buñ ko yóbbulee ba mu xam ne lii warees naa dem ci juge d'instruction bi, da koy jàllale ci juge d'instruction bi. Léegi dañu ne PV yooyu la ñu indiwul, moo tax Tarba Mbaye kenn mujjewu koo déglu gannaaw ba ñu enquêté ci fond ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo, ba nga xamante ni moom première fois ba dañu moom moo faat kii di Aziz. Léegi Modou Lo boobu la ñu entendraat, mu ni moom dafa fas yéenee wax dëgg gi. Ñu ni ko lan mooy sa dëgg? Xam nga ay dëgg ma, xam nga yoon moom dafay bari dëgg. Yow li ngay wax moom nga jàpp ni mooy dëgg, man li ma wax moom laay jàpp ni mooy dëgg, keneen ku ci àndit lu mu wax moom lay jàpp ni mooy dëgg. Waaye dëgg googu mu yëkkati, ndax mooy dëgg-dëgg gi wala mooy ndax mooy dëgg ga yoon jàppee dëgg ga? Moom nag nee na: "J'ai décidé de dire toute la vérité." Dama fas yéene wax dëgg gi yépp. Mbir mi nu mu demee mooy Aziz Dabala dafa yoroon ay vidéo sextape yu Nabou Leye ak yu Tarba Mbaye. Nee na ba loolu amee, vidéo yooyu da ko yor di leen ci laaj akum koppar. Léegi ñoom nag dañ ko yónni. Nee na ki ko yónni mooy Tarba ak Nabou.
Ngir mu dem am ak vidéo kii di Aziz. Su ko defee Aziz day yor vidéo bu Nabou ak bu Tarba. Mais ñoom tamit Nabou ak Tarba dañuy yor vidéo.
Kenn ku ci nekk yor sa vidéo morom.
bu Aziz Bu ko defee yow yor naa sa vidéo, yor nga sama vidéo. Tey amatul loo may chantage ngir ma jox la xaalis wala leneen ak leneen. Loolu lañ ci bëggoon. Nee na nag loolu ba mu demee ba am, ñoom ñoo dem, moom moo déclenché xeex bi. Nee na ba xeex bi amee, gaañante am ci, mais kii di Aziz génnul àdduna. Léegi nag nee nañ mbir ma ba mu demee, parce que ñi ngi naan tout le temps, ñi ngi naan fàttuñu Aziz rek, am na Waali. Waali boobu noonu moom tamit mi ngi ci woon ci kër gi. Léegi nag ba xeex bi amee, nee na ñoom ñaan ñëpp kenn génnu ci àdduna. Ba jàmmaarloo amee, ñoom ñaan ñëpp kenn génnu ci àdduna.
Ci moment yooyu kenn ñàkk ci woon bakkanam.
Nee na sax ci jamono jooju mu nes nañ leen a jëloon, rawale leen, yóbbu leen si hôpital yi ngir faj leen. Waaye nee na kii di Tarba moo yeggale Aziz, Nabou moo yeggale kii di Waali. Lii lañ xamle. Léegi nag mu nekk ay kaddu yoo xam ne yëkkati na ko moom Mamadou Lamine Diaw, waaye lam ca toftalaat mooy li tax mu décidé wax dëgg gi yëpp, li ko lal du lenn lu dul dañ ko dig 2 millions. 2 millions yiñ ko dig ngir jox ko ko, joxuñu ko 2 millions, mais 500 000 la ko Nabou Leye mu dee mujjee jox.
Doy na waar.
Ba pare nee na dafa amoon lu ñu waxlante woon ak fameem. Léegi li ñu waxlante woon ak fameem, moom Mamadou Lamine Diaw mooy wax. Maanaam moo relancé waat dossier bi, moo andi waat ay relance ci dossier bi. Nee na lañ déglante ak fameem, defaluñ ko fameem. Léegi nag dañoo waroon a déglu Nabou ci lii ñu tuddaat turam gannaaw ba ñu ko tegee loxo 3 weer. Ñu bàyyi ko mu nekk ab daanaka loo xamante ni raar na lool. Enquête guñ la ci fond bi bala nga dem ñibbi, lu raar lool la. Muy benn Tarba bi nga xamante ni musuñu tudd turam ci mbir mi, dem na jaale ji ca dëj ba, yëkkati ay kàddu yu seede teg ko ci kaw Aziz. Ni ñoom ñaar ay xarit lañu woon, Aziz doomam la woon, moom papay Aziz la woon. Yëkkati ay kàddu naqarlu ko moom kii di Tarba Mbaye. Musuñu woon xalaat ni turam dina dugg si mbir bi. Turam dugg na si mbir bi. Doon na génn nag ni dafa am tournée. Nee nañ ko mënoo génn, dikkal nga wuy ji. Léegi nag démb dañ ci gis ñoo xamante ne dañ doon wax naan Tarba libre na. Libre na, libre na, libre na. Bien vrai que ni joxaataguñ ko benn date boo xamante ni tey jii moom lañ ko ni ko jour bii kat dinañ la si woowaat. Waaye nee nañu ko daañ la entendre, daan la déglu ci dossier bii nga xamante ne tudd nañ ci sa tur. Waaye dossier bi buñ la ciy déglu it, dinañ andi ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Diaw, mu wax ndax 2 millions yooyee yéen a ko dig ngir mu mën ci faat bakkanu nit. Waaw wala déedéet, loolu yoon moo koy àggale. Waaye pour wax la ni la Umul Xayri Cissé, dossier bi dafa jekk ci jeex te jeexagul. Daanaka sax dossier bi commencé gul.
Retombées yi ci am sax xaaruñu ko ci woon.
Commencé gul daanaka. Parce que la ngay gis ni ci ay dossiers yii nii nga xamante ne moom ngay gis enquête, nee naa lu ci bëree bëree bëri, nit ki bu demee ba sonn ca lay wax, ca lay wax.
Ca lay door a wax.
Parce que yow parfois dañ lay teg loxo, nga jàpp ni yow lay yi ngay lay ci nga mën a génne, alors que yow ña nga jàkkaarloo di lay, façon information bu ne am nañ ko ci yow. Waaye façon cas bu nekk, façon cas bu nekk jànkoonteel nañ ko. Parce que da ngay ñëw andi sa benn cas, nga jàpp ne lii c'est une première, ñoom ñuy am cas bu mel nii. Alors que ni cas bu mel noonu chaque jour ñu am ko, chaque jour ñu am ko. Xam nañ koy wax dëgg, xam nañ ko dul wax dëgg. Say bët mën nañ ci xool ndax li nga wax dëgg dëgg la wala du dëgg. Ci sa comportement mën nañ ko xool xam ne ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Ni ngay mel mënees ci xool ndax xool nga wax li nga wax dëgg la wala du dëgg. Waaye lenn daal xam naa ko.
Muy lan?
Képp ku sa téléphone doon borné ci lii yooyu, dinañ la ci woo. Képp koo xamante ne sa loxo takki na ci lii, dinañ la ci woo. Képp koo xamante ni tey jii nii yaa dem def double meurtre, te lii mënees nañ koo jàppee sax meurtre, mënees nañ koo jàppee ak assassinat. Parce que lan mooy assassinat? Mooy loo leen xamante ni yéen da ngeen a dem ba waxtaane ko. Ama parfois ñu tàppee la ci sa PV ni la vol en réunion. Maanaam loo leen xam ne waxtaane ngeen ko Mais assassinat moo nekk loo xam ne umul maak yow ñoo teg suñu dil ngir heure bii ñu dem éliminer diw.
ba pare.
Wala maak yow ñoo teg suñu dil ngir heure bii ñu dem tiitali diw. Tiital boobu nga ko tiital mu dee ci, wala tiital boobu nga ko tiital, même bu deewee, bu deewulee, intention bi. Maanaam amoon nga intention wu def ko lii, wala nga ne amoon naa intention rey ko far deewul, mais dañ lay atte comme ku rey nit. Parce que intention bi daf ci am solo. Ci intention boobu la ñuy taxaw. Léegi nag dossier bi umul, sénégalais yi dañ ko porté, sénégalais yi dañ ko fonk, parce que lii dafa nekkoon umul ci période màggalu Touba.
Kenn fàttewul lii. Am nañu màggali te xamuñu lu ñu màggali ndax dossier bii. Mu nekk ñaari doomu aadama yoo xamante ni fàtt nañu leen ci anam bu doy waar. Mais bu fekkee ni lii ñu expliqué nii, kii yor na vidéo diw, kii yor na vidéo kee, léegi dans tout ça nga foog ni kan mooy perte? Kan moo perte dans tout ça? Man je me suis dit que ne Wally moo perte dans tout ça, parce que nit la boo xamante ni amaana moom fréquenté wu leen. Amaana ay mag la leen jàppee, parce que moom ñi ngi xam le ni benn tailleur la boo xam ne daan ñaw. Mais jour boobu noonu, parce que am na ci ñoo xamante ni woowoon nañu leen ci li nga xamante ni mooy ci Ci audition bi.
audition yi.
Non, am na ci sax ñoo xam ne dem nañ ba ci atelier Wally ngir wax leen Wally nan la meloon ci fii. Ñu ne nit la woon bu jàpp ñàmburam, bu mun ñaw. Mais jour boobu nee nañ Wally dafa tardé. Nee nañ jour boobu Wally dafa pare woon na, mooy jour bu mu waroon a liggéey la. Mais Wally dafa tardé. Léegi nag Aziz faat nañ ko, ñu mastawu ay waajuram parce que métti na.
Oui, vraiment.
Wally aussi dans tout ça ñàkk na moom tamit, ay waajuram ñàkk nañu. Mais umul, ndax 2 millions jar na nit di faat nit?
Bu doon milliard sax jaru ko.
Ndax 2 millions jar na loolu? 2 millions, 2 millions nga xam ne umul mun nga koo lekk ci benn weer. 2 millions nga ne 2 millions moo la jaral nit ki dem di la def loo lii nga di ko def. Nga gis ci nag information bu ne démb dama reetaan ba sonn. Gis naa ci ku nekk naan ay kii lii, kii lii, kii lii, kenn ku ci nekk di avancé di wax ci amaana loo xamante ni maîtriser woo.
Maîtriser woo.
Ma xamal leen di leen dossier bii, ku ci deful nànk, amaana yow ña ñuy jàpp dëggantaan ni kii moo faat, yaa koy jiitu.
Nañ ca maandu.
Nañ ca maanu. Kii nag di Tarba, bien vrai que ni avocat am setal na ko, mais yoon setalagu ko parce que yoon dégloogu ko sax, pour ñëpp comprendre ko noonu. Tarba jotaguñ koo déglu, jotaguñ koo laaj, baat ak tontu amu ci, dañ ko reporté. Mais nag jotaguñu ñun ñii, man boog jotaguma date bi pour wax ni jour bii kat Tarba dina dellu. Waaye Li ma la mën leen wax ba mën la wax ba mën leen wax mooy Nabou Leye, le 24 décembre dañ koy dégluwaat.
Appalaguñ ko bés.
Bien vrai que ne teewoon nañ ko ba jàllale woon ko. Léegi nag umul, dafa am lu am ba des.
Muy lan?
Lu ma toog xalaat xalaataat, ma ni sa xarit génn àdduna. Pourtant fii nii ñun suñuy xarit génn nañ àdduna. Ñu ci bari. Maanaam man dama ni Nabou moo warul woon a def bañ tudd turam, waruñu woon tudd turu Nabou Leye, parce que boo gisee ni Nabou dafa nekkoon proche bu Aziz. Soo gisee danaan Aziz papam la, lu mu xam ci aar moom moo ko xamal. Kon waruñu woon a tudd turu Nabou ci lii.
Liñ naan lu ci turam di def.
Lan la ci turam di def? Waruñu ko ci woon tudd. Maanaam leer nañu, leeruñu, def na, defuñu, ñun xamuñu ci dara. Mais dama ni ak ni Aziz meloon ci Nabou, ak ni Nabou meloon ci Aziz, waruñu woon a tudd turu Nabou ci dossier bii. Est-ce que xam nga fu may waxee?
Bien sûr, oui.
Maanaam tey sénégalais yi kenn xamul kii moo def, kii moo def, kii moo def, ndax kii moo yeggale, kii moo def, dara leeruñu ci. Mais dama ni turu Nabou moo ci wutul woon dara. Heure bii Nabou dafa waroon a fekk ñu di ko mastawu Aziz ba léegi.
Mënoon nañ cee tudd ku nekk.
nan ko Massa ci sa xarit bi nga ñàkk. Tey dama jàpp ni ci ba ñuy ñaanal Aziz ci seen kër, Nabou dafa waroon a muuru ñëw toog, mu nekk bu ñu mastawoo yaayam benn, mastawu Nabou fukk, ndax ni mu meloon ak moom. Mais turam waru ci woon a bokk. Turam waru ci woon a bokk. Xaritam la, amaana papam la, amaana moo ko xamal lépp luy aar. Mais démb aussi ba ma seetaanee benn vidéo bu ndaw boo xamante ni Aziz mi ngi naan Tarba sama papa la. Tarba sama papa la. Ba Tarba naan Aziz def na le tout ba ma fan ko. Maa ngi seetaan vidéo boobu. Ma ne aussi Tarba waroon na def le tout ba kenn du cité turam ci lii. Li may wax nii nag nit moo ko mën a dégg. Li may wax nii nit moo ko mën a dégg. Tey dara am na ci kër gi, mu ne son nañoo suñu xel dem ci keneen.
Foogoon nañ ci ñëpp.
Suñu xel dem ci keneen, ñu naan keneen moo faat, keneen la, keneen la, keneen la. Mais je me suis dit que ni nii Tarba nii Nabou seen tur waru ci woon a sax dugg.
Newuñu it ñoom ñoo def.
Li may wax nit a ma koy dégg.
Voilà.
Man tama la li may wax nit moo may dégg. Dama ne seen tur ñoom dañoo waroon ni ñoom ñoo waroon a bokk ci ñiy seet ñi faat Aziz, ñoom ñoo waroon a bokk ci ñiy seet ñi faat Wally.
Wally, oui.
Ñoom ñoo waroon a bokk ci ñi nga xamante ni dañu naan yoon na def liggéeyam ci Aziz. Da ñoom ñoo waroon a nekk ñi naan ñoo waroon di yéeg di wàcc di xool dossier Aziz bi fan la toll ak ñan ñoo def lii Aziz. Foofu lay waxee.
Bien sûr, oui.
Mais waruñu woon bu tudd seen tur ci lii umul.
Ci lu salte lii waruñu si woon tudd seen tur. Que nag ñoom la wala du ñoom leeruma, mais waruñu woon a tudd seen tur ci lii. Xam nga parfois dara day xew ci kër. Amul mel nga noo xamante ni ci kër gi kenn du la boole ci li xew.
Bien sûr, oui.
Mais parfois dara xew ci kër, ñu tudd ci sa tur te waruñu leen te waruñu ci tudd sa tur.
Te bokkoo ca.
Du waxuma sax mais te waruñu ciy tudd sa tur. Maanaam fi may waxee, je sais pas ndax comprendre nga ko wala comprendre ko.
Bien sûr, Oui.
Fi may waxee mooy Nabou waruñu woon tuddoon turam fii. Moom moo waroon di yéeg di wàcc di xool dossier Aziz fan la toll, ñan ñoo def jëf ju ñaaw ji. Mais dama ne ñi def jëf ju ñaaw ji waruñu woon a tëy suba ginnaaw suba di tudd turam ci lii. Xam nga parfois yow da ngay dof, doo xam lu ma lay wax.
Pourtant dégg naa la de.
Dégg nga bu baax lu ma lay wax. Est-ce que dégg nga ko?
Ñu comprendre ñoom ñoo tax ma bàyyi la ngay expliquer, waaye li ngay wax.
Yow xam nga bu baax lu may wax.
Bien sûr, comprendre naa li ngay wax.
Voilà, ñoom waruñu leen woon tudd ci lii daal umul. Waruñu ci leen woon tudd, vraiment waruñu leen ci woon tudd. Heure bii ñoom ñoo waroon a nekk ñuy rassurer yaayam ak di rassurer magam boobu, xaw ma Ayda, xaw ma magam la, xaw ma rakkam la. Ñoom ñoo waroon a dem di leen rassurer. Ñoom ñoo waroon a dem naan nañu dem ci tribunal bi, nañu dem ci juge bi yor dossier bi, ñu dem xool fan la dossier bi toll. Ñoom la ñu waroon di def masta masta masta, foo romb ci àdduna ñu ne la masta, ndax seen xarit bii, ndax seen doom bii, ndax seen papa bii ngeen ñàkk. Est-ce que comprendre nga fu may waxee?
Bien sûr, oui.
Mais waruñu leen woon ci dugal, maanaam dugg tur rek xamuñu, mais waruñu leen woon dugal ci lii umul. Seen tur waruñu ko woon cité ci ñii.
Ndax proximité bi amoon seen
Ndax li amoon ci seen diggante, relation bi amoon seen diggante, warul rek war a woon tax kenn warul leen woon tudd. Maanaam kenn warul woon a toog bay xel ñaar di tudd tudd Nabou, wala xel ñaar di tudd tudd Tarba, wala xel ñaar di tudd tudd keneen. Waruñu leen ci woon tudd. En tant que des amis nag laa wax. En tant que ay xarit yuy ànd, dara bu amee mu des nañ ko woon wax ca àll ba, mais waruñu woon tudd seen tur.
D'accord, en tout cas doy na war ndey. Ba tey boobu le dossier nekk dossier bu yàgg lool, diggante ki nga xam ne diggante ay xarit sax la ñuy wax, diggante ñoo xam ne dañoo daal di rek bokk benn métier, diggante woy ak fecc, diggante ki nga xam ne moo nekk Nabou Leye ak Aziz Dabala, donc amitié proche. Waaye fa mu mujjee ndax dina neex seeni mbokk, loolu yi tamit mu nekk loo xam ne lu jar a laaj la. Ba tey ci wàllum dossier judiciaire ndey, affaire de meurtre rek la ñuy daal di jubale ci la nga xam ne moo nekk Kër Mbaye Fall. Donc beneen coow loo xam ne soxna si mu ngi doon wuyoo.